أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mourtada, jërëjëf. Noo ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di ndokkeel ñëpp ci weer wu mag wi nu dugg, di safarul xayr, di jiital ci ndokkeel yi boroom ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu boroom dolli ko jàmm te dolli koy ndam. Maa ngi koy wax sëñ Abo léegi, ñoo am tawféex yi giseek moom sànq, ma koy tudd jataay bi, ne ko nag tan bi mooy al cheikhul akbar, Sëriñ Tuubaa lañ fay waxtaane. Mu ne waaw, man ne lu ko mat la xam léegi, ndax luñ ko gën a xam rek di gën a mucc, noonu la ma ko waxee. Kon nag mucc googu Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Moo ngi ndokkeel ñépp ci weer wi. Kon sëñ bi tukki tikki bi dem ci jàmm, dellu si ëndaale werug yaram ak wérug diine. Loolu musta am, daanaka doy na sëkk xar baax rek. Loolu sëñ Tuubaa dem, tubaab bi yóbbu ko, sànki ko, mu dellu si ëndaale ñaar yooyu. Cheikh Mamadou Bachir ba mu feeñee àdduna, fekk na mu dem ci géej gi ba am fay weer. Ab leetar bi mu bindoon ay maamam, maami sëñ Bachiru, leen wan ne yëg naa ne sëñ Bachiru feeñ na, maa ngi cay wax ne leen dam li waral mbind mi ngeen xam ne an taalamu bi anni ala xayrin wa aafiyatin wa sixati badani wa sixati diin. Da ngeen xam ne maa ngi ci wérug yaram ak wérug diine, te boobu maa ngi ca loxol tubaab yi. Loolu yombutoon, ndax kuñ fa mës a yóbbu rek ñaare da nga ñàkk benn ci ñaar yooyu, da nga ñàkk sa bakkan wala nga ñàkk sa diine. Sëñ Moussa Ka moom lay junj ca way wa naan amul kuñ rëyul maa yomba mbaa rekki wuñ ngëmam ca ñañ sànke woon foofee ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Loolu lay firndeel. Kon mu booleeg nag ya mu àndaale ci may taxarrubi kullal masaya jamaa. Nee na tukki bi ci la boole may yëpp, te masiya may mooy loo xam ne kenn fekku la ci sag jagleeg bopp la, ngëneel loo xam ne sunu borom dala koo jagleel. Loolu la sëñ bi am. Kon dellu si gi di ndamul diine, dellu si gi ndamul diine jépp la. Loolu moo tax Cheikh Saoud Abihi radiyallahu anhu, di kilifa gu mag, di nitu Yàlla ku mag, bokk ci yoonu qaadiriya, ba sëñ bi dellu see dafa ndokkeel diine ci boppam. Nee ni maa ngi ndokkeel diine ci ñibbisig Sëriñ Tuubaa gi, diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon, waaye tey ay mbégte ak i ndam dikkal na ko sababoo ci ñibbisi gii Sëriñ Tuubaa ñibbisi. Hani'an lida diini algaribi alladi gada yatiihu sururan minkumu waftixaara. Kon ni ko sëñ Murtada waxee, noo ngi koy sant bu baax ci ubbi bu am solo bi. Maa ngi naan ko moom ci borom xam-xam yu mag yi la bokk. Maa ngi naan ko moo naa laa modéral sax nga def muxaadara bi, macha Allah. Kon thème bi mooy al cheikhul akbar, sëriñ bu mag bi, sëriñ bu mag bi. Sëñ Tuubaa jamonoom ay kilifa ngi fa woon yu mag yu ko mate sëkk ci xam-xam, mate ko sëkk ci diine, waaye ñu tànn ko di ko wooye sëriñ bu mag bi. Te sëriñ sosé am na ci ñoo xam ne mag nañ ko lool ba xaw a maase ak way juróom, am na ci ñu ko mag tuuti. Ànd ak loolu lépp, sëriñ Bachir nee na ci Minan: wassaara ida utliqa cheikhul akbar inda jildati lam yunaziu fihi fi l adhaani ahad. Nee na ànd ak loolu lépp, mujj na fuñ ne sëriñ bu mag bi rek, faaw askanam kenn du ko xëccoog moom ci xel yi, ñépp xam ne sëñ Tuubaa ngay wax. Sëñ bi mi ngi feeñ, xam naa sax maa ngi jëkke ndokkeel waa Qurratul Ayni ci jataay yu am solo yi, sëriñ Habo, sëriñ Hamzatu Jaxate.
Di leen ndokkeel bu baax a baax, di ñaan sunu Boroom gën leen a dëgëral, gën leen a defal i tawfiq. Kon ni nga ko waxee, sëñ Murtada, dañuy jaar rek ci lu gàtt ak feeñam ak ya ca topp. At mi sëñ Tuubaa feeñe moom la mag ñi daa tënkee sharaa, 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 sharaa lakum min ad-diin. Ñu ngi ciy junju ni mu yeesale diina, leeral ko ba mu leer nañ. Moo tax waykat ba Alaaji Hamid Ibnu Uthman ne: qad wulida alxadimu man qad sharaa shariat al muxtaari ama sharaa. Sëñ Tuubaa mi leeral sharia lislaam, atum sharaa moomu la feeñ. Sunu Boroom feeñal ko nag ci askan woo xam ne askanu diine la, askanu diine. Maam Mor Anta Sali mi way juram ci ñi ëppoon xam-xam ci réew mi la bokkoon, yoroon daara ju mag a mag. Buur yi àdduna yi fonkoon ko lool, def ko ñoom ñépp seen conseiller, mu leen di xelal ci wàllu diine ngir xam-xamam bu wér ak xelam mu yaatu. Am na sëñ Tuubaa xasida gum ko taggoon, gum ko tagge woon, wax nañ ne mooy xasida gim jëkk a bind, Maam Mor Anta Sali lam la ko taggee. Ma ngay wax ca biir naan ko: la anta imaamul jiili qad fuqtahum maan bi ilmin saxiixin murshidin kulla jihili. Na ko yow maas gi, génération bii, yaay seen imaam, ñoom ñëpp féete nga leen kaw ci xam-xam bu wér boo xam ne ku réer mu gindi la. Loolu li muy wane mooy tolluwaayu Maam Mor Anta Sali ak liy wane na rek ci néegu diine la sëñ bi feeñ. Soxna Jaara moom defe naa ñëpp dégg nañ ko melal ci mbaax, nañ ko melale ci mbaax, ci fegu, ci jàppale ay doomam. Seenu askan itam, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na: wa nasabuhu musbatun ila al imaam al Xasan ibn Ali. Seenu askan boo ko yëkkatee day dem ba ca Sayyiduna al Xasan, doomi soxna Fatima, doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax sëñ Mat Lamin ne Sëriñ Tuubaa fa cheikhu sharifun umman wa aba. Nee na sëñ Tuubaa sharif la ci ndey, sharif la ci bàyyi. Defe naa nag tàggu ni ci askan bana sharif la, kenn mënatu koo weesu sëtub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la feeñ. Kon ku ne xam na ne bu toll ci war a xamlu diine, dana ko xamlu, xamlu alquran ba wattu ko nam ko war a wattoo, dugg ci njàngum xam-xam ba raw ci fànn yépp. Doy na sëkk firnde ci xam-xamam mu àllafaat yi mu bind, nga xam ne kenn mënu koo lim. Nga xam ne téere yi xam-xam yi rek, nga xam ne ci wàllu xam-xam la aju, tasawudu sigaar, tasawudu shubaan, nga xam ne ma nga leen waye ci pas-pasu ashari ak fiq Malik ak tasawuful junaydi. Ba tey faydul ghaniyil mughni, nga xam ne wàllu aqida la ciy way, wàllu pas-pas, ak mawaahibul quddus, tasawuf la ci, maanaam tawxiid la, ummul barahin la ci way, nga xam ne lépp tawxiid la. Aljawharu nafis fiq la, Munawwiru sudur ba tey, ba ci jumtukaayu langu arab sax sëñ Tuubaa bind na ci. Nuzhatu Zarif, nga xam ne ilmu sarf lay jàngale, sëñ bi charaana ko, ak Saada Tullaab, nga xam ne naxwu lay jàngale. Yooyu yépp kon dama ci jaar jàll rek, muy wane ne sëriñ bi ci wàllu xam-xam ku ci géeji woon la. Moo tax kilifay Madina ya bañ koy marsiyal, bokkoon na ca lañ wax xam-xam ci boppam moo faatu. Bi sëñ bi génnee àdduna, ñu koy marsiyal, dañ ne xam-xam moo fi jóge. Maata tuqaa wal ilmu wal irfaanu waswadda min baada diya suudaanu. Xam-xam ci boppam moo faatu, ragal Yàlla moo faatu, xam Yàlla moo faatu. Mu ne giirub der bu ñuul, gannaaw bu leeree naññ ci leeru sëñ Tuubaa gi, demam gi tax na ñuul na ko. Loolu day war naa nag sëñ Tuubaa meloon ci askan wi. Kon loolu lañ doon jaar-jaar bu gàtt nag ci aw askanam ak comme njàngam, ni ko sëñ Murtada waxee léegi. Bu dee nag dëggi dëggi sëriñ bi nag, liñ ci mën a xam dëgg dëggi sëriñ bi moom ci maanaam yi lépp moom kenn mënu koo xam. Lañ ne moom la Cheikh Ibra Fall doon misaal biñ ko laajee: xanaa yaa ko xam? Mu ne xanaa sandax bu tafu ci garab, lam jana ñàpp rek la xam ca garab ga. Mu ne noonu rek la demee ci sëriñ bi. Waaye kon liñ ci mën a xam, bu dee ay meloom, bu dee melow jëmmam, maanaam sëriñ bi mënees na koo delloo ci lam tagge woon yonent bi rek: qad kaana daa tawassuti fil qaddi. Dafa digg doomu woon ab bind, Sëriñ Tuubaa dafa digg doomu woon, amutoon waa nag dafa mujjoon tuuti lool, bañ koy melal ci tuuti. Waaye ñu xam nit dañ ne buñ ko gisee tuuti ga tuuti ñàkk a jëfandiku la.
Waaye bu doon jëfandiku mën naa bañ a àgg foofu ci tuuti. Waaye ku dëgëroon, ko amoon kàttan nag ci digganteem ak boroomam. Ñi ko xamoon dañoo nettali, am na ku ma ci dégg mu ne bu masaan jëf, kàttan gi mu àndaloon, bu masaan jëf day mel ne moom dongu jëfut. Bu doon tàngal café tey, mu tàngal ataaya, day mel ne am na leneen lu ànd ak moom di jëf lu dul jëmmi boppam. Ne noonu la sëriñ bi meloon. Ku gaawoonub dox la. Dox bi itam noonu lañ koy misaale. Day mel na daal mënee su ko misaal ci nii ñuy doxee noonu, sequb jéego teg ca banam. Day mel ne Sëriñ Tuubaa xar baaxe woon na lool ci melokaan yooyu. Ku amoon kàddu la. Mag ñi dañuy wax ne sëñ bi daawul wax ca kaw, ndànk lay wax, waaye nag fu waaye tollu mën koo dégg. Gis nga daje mu yaatu mu daje woon ci péncum Njaaréem. Sëñ Cheikh Sarr ma ko fekke nettali na ko ci kaset, ñu bari dégg ko. Sëñ Malick Ndiaye daa jóg bëgg a jot li, mu ne ko: "Toogal, sama baat joti na fu nekk." Mbooloo mi kenn xamul nu mu toll, penc maa ngi fees dell, waaye ne bi sëñ bi wax day mel na ci misaal fi mu ne nii dañoo takk rajo, ñëpp di ko dégg. Loolu ci ay xar baaxam la bokkoon. Waaye sëriñ bi nag ku fonkoon rendez-vous la woon, fonkoon rendez-vous loolu. Nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob maa ngi cay misaal ne am na naar bu ñuy wax Abdullahi Ibnu Sullah. Dafa am bis sëñ Tuubaa ne ko: "Waxtu soxla naa la waxtu sàngam", mu war a doon ci guddi gi. Nee na ba waxtu jotee nag muy taw, taw bu méttee méttee métti, ba naar bi jàpp na ne moom gise bi tey du jàppandi. Nee na ñu dekk jëkkee rek dégg ab yëngu ci biir kees gi. Sëñ Mat Lamin mook naar bi ñoo nekk. Sëñ Mat Lamin ne ko: "Yëngu boobu day sëriñ bi la." Naar bi ne ko: "Ash-shaykhu fil matar", sëriñ bi ci biir taw bi. Sëñ Mat Lamin nee na ma ne ko: "Ash-shaykhu laa yubaali bil matar wala bi gayril matar, innama yubaali bi rabbil matar." Ma ne ko, nee na ma ne ko: "Sëñ bi faale wulub taw, lu dul taw it faale wu ki mu faale mooy boroomam. Boroomam lay sàmm ci ay waxam ba ay waxam du dañ mukk." Naar boobu nag keroog bi mu gisee ak moom ci la ko joxe wane xasida ak jaawartu googu, nga xam ne xisab jaawartu bi ñëw na ci Irwa, waaye la jiitu loolo fonk randiwu geeg la ca topp moom sëñ Mat Lamin andiwu ko, waaye gëstu yi feeñalaat nañ ko. Ba mu ñëwee la ko ne: "Xasida ngi fi goo xam ne ku ko mokkal, Munkar ak Nakiir duñ la laaj ci sa bàmmeel." Mu ne ko: "Ana xasida gi?" Mu ne ko: "Mi ngeeg Muhammadul Amin." Mu ne ko: "Buñ ma ko joxee danaa ko mokkalloo samay doom yu góor ak yu jigéen ak jaam yu góor ak jaam yu jigéen yi di lim." Nee na ba sëñ mujj ree jàpp ko. Muy xasida ak jaar nga xam sëñ Chouaïbou feddali na ko ci Qurratul Ayni ne ku ko mokkal wala ñu suulaale ko ko, duñ ko laaj ci bàmmeelam, duñ ko ca mbugal, duñ ko ca mbugal, te faw dana texe. Loolu sëñ Chouaïbou wax na ko ci biir Qurratul Ayni. Kon naar boobu nag, Abdullah Ibnu Sullah moomu, mu taggoon na sëñ Tuubaa tagg wu kawe, nga xam ne ba tey ci ni ñuy melale sëñ Tuubaa la bokk. Dafa ne ko: "Bu fekkee da ngaa mujj ñëw ci awliya yi, bokk ci ñi ci mujj ba noppi féete ci kaw." Mu ne ko: "Loolu luñ mën a nangu la, luñ mën a nangu la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo mujj ci yonente yi te moo ci féete kaw. Kon noonu rek nga def yow it, la in fuqta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul baraya fil qurunil awaaxiri." Bu ko defee sëriñ bi jëmm la woon joo xam ne képp ku ko mas a liggéeyal, ku ko mas a liggéeyal donte benn waxtu la, man nga caa defaroo àdduna ak alaaxira bu ànd ak pas-pas. Loolu moo tax magi murid yi nga xam ne kiñ darajaale bis bi tey ci la bokk, sëñ Babacar Fall, may leen di nuyu, leen ndokkeel, di ko teg ci loolu sëñ Xaadim mi nga xam ne moom miin naa ko bu yàgg, ci nga xam ne bokk ci magi murid yi ci ñu jëkk ànd ak Serigne Touba. Waaye loolu ñu defal Serigne Touba, may yooya ak ngëneel ya moo doon topp ba feeñ ci seeni njaboot tey. Cheikh Ibra mas na ko, Cheikh Ibra Fall mas na ko wax jamonoy guerre mondiale ba ña ca demoon ba ñibbisee, xam nga doomam ca la fa la desoon, sëñ Fallu. Ba mu ñibbisee am ku ca ñëw, ba mu ñëwee ba ci moom nuyu ko, mi ngi takk garaat yi ñu leen takkal. Cheikh Ibra ne ko: "Lii lu mu doon?" Mu ne ko: "Lii de kuñ gërëm, ku ànd ak ñoom bañ gërëm la, ñoom tubaab yi lañ koy jox, mooy médaille yooyu." Nee na kooku ba mu génnee nag ba dem sangu, soppi yére yi mu yoroon, ñëwaat, médaille ba, Cheikh Ibra xool gisul médaille, mu ne ko: "Anamu, ana médaille?" Mu ne ko: "Médaille ba kat ci yére yi doomu la nekk, boo ko summee." Mu ànd ak moom, mu ne ko: "Ñooñu mënuñoo gërëm, sama waajee mën a gërëm, mooy moom deret ji lay gërëm ba lu ca juddu am ngërëmul Yàlla." Loolu mooy li feeñ ci mag yi murid yi nga xam ne Ñëw liggéeyal sëriñ bi. Sëñ Tuubaa ku ko jëfal, yool ba du sànku, yool ba du sànku mukk, ak lu mu néew néew. Danaa joxe misaal bi muy nekk ca géej ga, sëñ Moodu Xari bu sa moo ko nettali, sëñ beeg ko nettali. Fi mu nekkoon dañ ko booleeg soldaar yi, soldaar yi ñu nekk ak moom ci benn barab bi di fa def seeni sobe, ba daanaka sëñ bi amul fu mu jaar. Nga xam ne ci kaw lalam bi nee na lay bu nodd jot, bu julli jot day nodd julli, nga xam ne mënut a wàcc ci suuf. Benn bés boo xam ne dafa wàcc di am di war a dox, dàll wi mu yor dagg, dàll wi dagg, te bu yëkkatee tànk bi, tànk kese bi ci sobe si la koy teg. Nee na mu taxaw ci kaw dàll wi diir bu yàgg, am soldaar bu ko seen, xam ne xam li ko tax a taxaw, mu dem wuti lu mu ko takkal dàll wi, ñëw takkal ko ko moom ci boppam, soldaar bi dem. Sëñ Tuubaa gannaaw loolu bu yàgg bi mu ñibbisee ba ne njaareem, am na bis mu toog ak taalibe mu jàgg, mu ree ne leen li ko waral mooy soldaar boobee xamal nañ ma faatu na tey waaye texe na. Loolu nag ci mayug Sëñ Tuubaa la bokk, moom ci mayam la bokk. Kon jëfam du sànku la sëñ Moussa Ka waxoon, Bàmba guróom du sànkar, noonu la ko waxe woon. Loolu mooy li am. Sëñ Tuubaa nekkoon nag ku bari kersa. Daana dugg biir këram, sëñ Bachir wax na ko ci Minan ne daana bett benn taalibe ci biir kër gi muy yàq, di def loo xam ne moom sëñ bi la muy def neexu ko. Waaye nee na bu ko sëñ bi jëkkee gis, taalibe bi du ko gis, day wëlbatiku ndànk ngir kersa gu bari. Nee na waaye nag ci wërteefam, masuuliya bi mu am ci ñoom, war leen a digal, war leen a tere, day bàyyi ba loola jàll, mu dajale taalibe yépp ñu ñëw, mu leen di gaaral nag, gaaral leen gaaral goo xam ne ka doon def loola bu amee nopp dana xam ne moom mi la Sëñ Tuubaa waxal. Nee na kersaam àggoon na foofu. Muy koo xam ne nitug Yàlla la, Sëñ Tuubaa nitug Yàlla, koo xam ne xamul lu dul Yàlla. Bokk ci jaam yi nga xam ne Abdullahi al Busri wax na ko, nee na inna lillahi ibadan yurabbihim fi bidayatihim. Yàlla am nay jaam yoo xam ne ci seenu tàmbale leen di tërbiya, seenu ndaw, nga xam ne bu ñu jógee rek jaar ca yoon. Moom la Muhammadul Busayri di wax: alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaa, wa hakada nujabaa. Sëñ Tuubaa kon moom radiyallahu anhu ci tuut tànkam la tàmbalee bëgg Yàlla, bëgg Yàlla lool, gëm ko lool. Sëñ Bachiru nee na ci téere bi mas na ma wax bis ne ma dollikuwuma dara, lépp lu ñu war a gëm ak nu ñu war a mel ak nu ñu war a sàmmoo ba mu jógee laa ni mel. Nee na wax naa ko loolu bis. Nee na ma ne ko loo dollikoo ci tukki bi kon? Nee na mu muuñ ne ma dolliku naa ci lu bari, dolliku naa ci kamaalul imaan te mooy maarifa, dolliku naa ci kamaalul islaam te mooy wusul, dolliku naa ci kamaalul ihsaan te mooy yaqin, ak wa mawaahibu laa tatanaaha, ak may yu amul fu muy yemi nag. Nee na amee naa ko ci tukki bi. Naa ne wax na ko loolu. Am na faneen fu mu wax nag, fu mu ko wax ne ko sama juróom-ñaari ati géej gi neenut, te bis ba ñuy feeñal secret yi dana feeñ, waaye àdduna du këru pay, mbir ma àllaaxira la. Kon li ñu gis ci àdduna lépp, li Sëñ Abdu Lahat waxoon rek, ndab lu ñu duy ba muy rogalaat rek, rogalaat ja rek, waaye la taxoon ñuy duy ndab la dara dara feeñu ko ci. Kon sëriñ bi ku yàgg yittewoo boroomam, ba muy ndaw toll ci li ñuy wax boot, ñu di ko boot, bu ko nit masaan boot nara romb ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla wala jataay yi fo yi nii muy amee rek, day yëngatu yëngatu di fipp ci gannaaw ki ko boot, ba dañuy mujj tiit ci moom, ba dañuy wëlbatiku jaar ak moom faneen mu soog a dal. Mujj nañ miin ci moom loolu ba kenn du ko weerati di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla. Noonu la meloon ci boroomam. Li ñuy wax fer ba mu ko defee, nangootuta tëdd ci lalub Soxna Jaar, day dem ca barab ba muy jullee, jullikaay ba ca néeg ba, fanaana faa taxaw. Dafay taxaw ba la ñu ko faa jële dañ koy manante forcé ko mu soog a jóg foofu, te booba foofu la toll ci ati kuy door a fer. Kon noonu la yàgg yittewoo borom. Melokaanam woowu nga xam ne miinuñ ko woon tax na ay bokkam demoon bay sikki sàkk ci insaaniyam, ndax nag kii xel mi dara sikku ci, ndax ni mu wuuteeg niti jamonoom, rawatina ñi toll ci ak ay atam. Waaye diir bu gàtt ba mu duggee ca daara ja tàmbalee jàng, yittewoo gi mu yittewoo njàng mi, amul soxla ci leneen, ci lañ soo ko xam ne nag kii daal mbir la mu Yàlla def ci moom, waaye xel mi dara sikku ci. Noonu ñuy amee sikki sàkk cim xelam, Dem na ba ci magam am ñoo xam ne dal na leen ci moom ngir yittewoo gi mu yittewoo Yàlla, wan gannaaw lépp luy àdduna. Dem nañ ba ne kii dafa dese ngir melokaanam woowu nga xam ne dafa tumuranke woon ci jamonoom. Moo tax def na ci xasida: qaalu safihun li gaddi anhumu basari wa ragbati an dawil asyaani fil bashari. Nee nañu dama wérut ndax lan? Li ma wan gannaaw la ñu nekk ñoom. Àdduna jañuy jublu man dama ko wan gannaaw, moo tax ñu defee ne dara dama jot. Ak li nga xam ne sib naa di jaxasoog ñu ne ci lu naqari Yàlla. Mu ne nee nañu dama dese ndax lan? Li ma bëgg Yàlla, li ma bëgg Yàlla moo bind ba awma ci sago, Yàlla mi moom, ak li nga xam ne du ma jàmbat mbindeef lor, te ñoom xamuñu loolu, tax ñu defee ne dama wérut. Qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Mu dem ba ca biir mu ne leen: fa qultu xallu sabili watruku adali maali siwa taati rrahmani min watari. Te ngeen maa bàyyi te jàpp te ne ci li ngeen nekk, bàyyi ma ci lii ma ne, ndax man kat lu dul topp Yàlla du sama mbir, du sama yitte, du sama aajo. Ne alhamdulillahi id kaanat safahatuna idamatal wirdi wala adkaari wal fikari. Dese gi ngeen may jiiñ ne dama wérut day, sant naa ci Yàlla, ndax dese gi day mooy saxal ay dog yu may jaamoo sama borom, xalaat saxal ay dikkar yu ma koy dikkar ak i xalaat yu may xalaat sama borom ba tëluma dara. Kon bu dee loolu mooy ndof gi day, sant naa ci Yàlla. Moo tax sëñ Bay Jaxate waxoon ne ko moo tax ba ngay soog a jóg ñuy wax ne kii dafa dof, nga mujj far dinu faj gii dof lu muy lorati. Man wax na ko, mboolem ku daa wax ne yaa dof, mboolem ku daa wax ne daa dof, kooka moo di ka dof. Ne yow yaa di nit te ku dul yow, te ku dul yow wax ma lum fajati. Yow yaa di nit te ku dul yow wax ma lum fajati. Loolu la sëñ Bay Jaxate wax sëñ Tuubaa. Moo tax Al-Alawi wax na ci An-Nafahatul Miskiya ne sëñ Tuubaa ci jamonoy ndawam da daan sëgg rek këpp ci jaamu Yàlla. Daanaka du siggi xool nit. Nee na sëñ Tuubaa du siggi xool nit, te moom téere boobu bi mu koy bind sëñ Tuubaa ngi fi. Du siggi xool nit ngir rek moytoo xool lu naqari Yàlla. Nee na diggante néeg bi muy nekkoon, kees gi mu nekk ak jàkka ji, daana fi réer, du xam fu muy jaar ngir ñàkk siggi. Nee na sëñ Tuubaa daana def noonu. Nee na daana toog ak nit ay yooni yoon, du xam kii dafa xees wala dafa ñuul, ndax du siggi xool nit. Nga xam ne ci kàddoom rek lay xamee, lay xàmmee nit ñi daanaka. Loolu wax na ko. Nee na saxal nag jaamu Yàlla ak di yendoo koor, di fanaane julli. Ñàkk a siggi xool nit googu, jamonoy guerre mondiale bi tubaab yi yónnee see Blaise Diagne Njaaréem, ñu ciy diisoog sëñ bi, ñuy sàkku ay soldaar. Ñoom bañ duggee ci sëñ bi ba génn, Blaise ak ña mu àndal, xam nga dañoo dugg wax ko ko, mu yabal leen ci magi murid ne leen dem leen, ndax moom àdduna dara du ci yitteem. Bañ génnee nag, sëñ Bachirou nee na am na ca ña àndoon ak ñoom, ña fekk jataay ba, ko ko nettali ne ko bañ génnee dañ doon dëyante, ñoom ña ànd ak Blaise. Kenn ki naan moroom ji: kii day mbiram jaaxal na moom daal, daa mel na daray àdduna ak li nit ñi lekk yoonam nekku ci, xamu ci dara. Keneen ki ne ko, tontu ko ne ko: xanaa gisoo diirub li ñu toog ak moom siggiwul xool ñu, lépp bët yi mi ngi ko teg ci barabu sujjuudukaay bi muy sujjuuti buy julli. Nee na loolu ñuy déyante loolu ci yoon wi. Kon noonu la, loolu la, noonu la sëriñ bi meloon. Ku dëddu woon àdduna ak ñooñ àdduna, te lu jafe woon la ci moom, ndax Maam Mor Anta Sali, ni ma ko waxee léegi, dafa buur yi dañ ko soppoon, def ko seen conseiller, muy nekk ak Lat Joor, di ko xelal ci wàllu diine. Léeg-léeg mu yónni ko ca Lat Joor, waaye bu koy yónni, sëñ bi day bësante xolam, ndax ñaar ñoo koy xëccoo: warte fi topp way juram ak sib gi mu sib àdduna ak ñooñ àdduna. Nga xam day bësanteeg xolam kem kattanam ngir mën a dox loolu, waaye musta nangoo jëfeteeg ñoom. Sëñ Masamba Diop Sam, ci ñi mu nekkaloon ci daara ja, ku yàgg ak moom la moom it, daana ko jàmbat ne ko: sunu kilifa gii de, bu tàgguwut ak buur yi, boo moytuwul danaa jekki-jekki dem. Mujj ko def, waaye day wone boobu fi mu toll, ni muy bësanteeg xolam ngir fasu yéenee mooy waay juram lu mu néew néew. Daana ko bind sax, Sëñ Mat Lamin nee na daana ko bind sax ay bataaxal. Am na kersa ci janoog moom di ko ko wax, waaye daana ko bind ay bataaxal naan ko: an faariqal umara fa inna izzahum dunyawi dhullun uxrawi. Taqali ko wala ceddu yi nga àndal, seen taraangay àdduna ji toroxteg àllaaxira rek la leen di jural ñoom. Loolu daana ko ko wax. Donte nag buuri àdduna yooyu mu ko doon wax, ku mel ne Lat Joor mujj na delsi ci Sëñ Tuubaa ba mu daaranteeg moom, ba daanaka joxe boppam Ba sëñ bi yëkkati mbubbam jox ko, nga xam ne ba mu ca jógee ca xare ba ca la faatu, ak ay baati listixfaar yu ma ko sawoon. Sëñ Bachir wax na ci téere bi ne sëñ Tuubaa ko nattali, nee na ko am na bis Sàmba Lawbe, Sàmba Lawbe Faal nag, bokkut ak Sàmba Lawbe Njaay mi mu àndaloon mi ko fekke woon Gabon. Nee na Sàmba Lawbe moomu jarbaatu Lat Joor la. Nee na sëñ bi nee na ko dafa am bis mu ñëw ci Maam Mor Anta Sali, sàkku ci moom ne ko dama bëgg nga yabalal ma sa doom ji muy sëriñ bi, mu ñëw nekk ak man di ma xelal ci wàllu diine ni nga koy defalee sama nijaay muy Lat Joor. Sëñ bi nee na sëñ bi nee ma sëñ bi Maam Mor Anta Sali yónnee woolu ma, ma ñëw. Nee na bi ma ñëwee maa ngi leen di fekk ñu bokk toog ci kaw lal bi. Nee na mu wax ma ko, wax ma li Sàmba Lawbe wax, ma ne ko baax na ba mu génn. Nee na ba mu génnee mi ngi ma fekk ci sama keppaaru néeg, ma toog ci sama dar di jàpp. Nee na mu ñëw baamu la mu waxoon. Nee na ba mu ñëwee dama koo sànni, damaa wàcc dar bi sànni ko, ne ko toogal, waaye ñi mu wut a toog ci der bi. Sëñ Basiiru ne xoolal ma nga toog ak baayam ca kaw lal ba, bi mu ñëwee ñi mu wut a toog ci derub sëñ Tuubaa bi. Nee na mu baamu lam ko waxoon, bëgg a ànd ak moom dem, mu koy atteel. Sëñ bi ne ko damaa yor doomi jàmbur yu may jàngal diine te bàyyi leen fiy dem, sama xel xalaatu ko, daal di koy gàntu. Nee na Sàmba Lawbe yëkkati aw fas, te fas booba lu jafe la woon, aw naaru góor, jox ko ne ko addiya la, jox ko ko addiya. Nee na sëñ Bachir ne sëñ Tuubaa ne ma ba ma joxee fas wa, fekk na am na ñetti jullit yu ko topp di ko fayu bor, kenn ku ne borub 100. Nee na damaa téye fas wa mu daarante ak moom ba mu dem, ma téye ñetti jullit yooyu ko doon fayu bor, jaay fas wa ci 300, kenn ku ne ma fay la bor bi mu la ameel. Nee na sëñ Tuubaa tegal ma ci ne ma ba fii may wax ak yow, Sàmba Lawbe yëgul loolu, yëgul ne fayal naa ko bor boobu. Kon sëriñ bi melokaan woowu la amoon. Di ko xam nag melokaanam woowu nag ay way juróom jàppale nañ ko ci loolu. Gis nga sëñ Bachir ne na sëñ Soxna Jaara da leen daa dajale ñoom njabootam, naan leen min dëbi saalixiina qiyaamul layl, ku bëgg a bokk ca gaañu baax ña del taxaw julli, julli guddi, maanaam fanaane julli. Bu dee Maam Mor Anta Sali moom itam, moom da koo fiire woon àdduna, da koo fiire woon. Sëñ ma Lamin wax na ko ci an-Nubzatul Mubaaraka. Nee na sëñ bi nee na Maam Mor Anta Sali da ko daa tere àdduna. Saa bu bëggee jóg ngir wuti, nee na ay daana dem ba àgg ci du am lu mu sol, waaye fu mu ko tàggoo mu tere ko. Nee na sëñ bi neen ba mujj ma naan lii daal damaa xamut ak ndax day ak ñàkk jublu nag, ndax ñàkk gim ko ñàkk a bàyyi mu am dara wala mu wuti dara. Nee na waaye benn bis rek la sama chik soosu dañ. Benn bis Ceerno Ibrahima Kan, sëriñu Xaadir bu mag la, moom la tudde maam Ceerno, nee na daa ñëw gane si Maam Mor Anta Sali. Nee na ba mu koy gunge nag romb sama néeg, néeg bi tëju, mu defee ne nekkuma fi. Mu ne ko ñaanalal ma sama doom ji, mooy borom néeg bi, ne ko moom laa gën a bëgg, moom laa ëpp yaakaar ci samay doom. Nee na ba ma déggee laa xam ne ndekete kon da koo fiire ci àdduna, waaye du ñàkk. Moo tax xasida googu mu ko tagge woon, mu junj ko léegi, ma ngi ko cay wax ne ko danaa la tagg tey, sa uthni alayka al yawma madhan mushayyan bi hamdin wa ridwanin wa shukrin wa tabjili. Yow sama way jur, naa la tagg tey tagg woo xam ne dama koy gungee cant ak ngërëm ak màggal, cant xol ak cantuk làmbiñ ak màggal laa koy booleel. Ne ko sa uthni alayka al yawma madhan muzayyanan bi shirin ajibin mujizin kulla maaquli. Naa la tagg tey tagg woo xam ne aw way laa koy rafetal, def ko way, way woo xam ne dana lottal képp kuy xalaat. Ne ko ndax lan lu tax ma lay tagg? Jazaan lima awlaytani min karamatin wa ilmin wa adabin wa majdin wa tafdili. Dama lay delloo njukkal ci li nga def ci man, ci teraanga, ci xam-xam, ci taggin ak ci ngëneel. Looloo tax ma lay delloo njukkal di la tagg-tagg wi. Tagg woowu am na ku ne ma sëñ Moustapha Xasida mi nga xam ne ku Yàlla may la ci xam-xamu xasida yi, nee na ko xasida googu la sëñ Tuuba jëkk a bind, waaye juróom la ko taggee di Maamoor Anta Sali. Kon moo tax mu ne ko Yàlla ma la Yàlla fayal àdduna, fayal ma la alaxira pay gu sedd xol. Fa anni jazakallahu dunya wa fi gadin jazaan yuqirru al ayna fi kulli ma'muli. Kon ñoom am na luñ ko dimbalee, waaye dëddu àdduna am googu feeñ lool, feeñaat gannaaw Maam Mor Anta Sali wàcceb liggéey, ñuy sàkku ci moom yóbbu ko ca Lat Joor ngir fam ko féete woon mu féete ko fa moom, fa ko waaye juróom féete woon. Waaye gis nga xasida gam tontu, xaalu li yarkan ñee nee ñu ma jàngal. Moom moo ko tuddee jàng, waaye ñoom ña koy wax jàpp jëpp ñu ne loolu ak jàng la, waaye moom ci moom ak jàng la. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatayni taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini.
Nee na ma jàngal jëm ci bunti buur yi, boo ko defee loo bëgg danga ko am. Mu gàntu, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, te lu dul xam-xam ak diine awuma ca soxla. Te bi muy gàntu lii, nañ koy misaal tey sëñ Hamza, mooy mi ngi mel na ñu ne la woon kaay ñu yóbbu la ci président bi, président de la république, mu fal la conseil. Sëñ Tuubaa gàntu lool, lu mel noonu, lool teraanga jotool noonu la woon. Te ba muy gàntu lii fan yu man lu ko jiitu lu néew rek soxla na ñetti dërëm, ñetti dërëm, ànd ak sëñ Masamba Diop Samb ak maam Thierno wër tund Kajoor wépp amul ñetti dërëm yooyu bi muy gàntu teraanga jotool nii. Waaye defe naa pay ga feeñ na ci beneen nuunu yi ba mu def ay at gannaaw nuunu yëpp yi, muy nuunu yëpp ruum naa wax na ca la wasaaqali fawqa ma inda sulaytayni. Buur yooyu ñu ma bëggoon a yóbbu, sunu borom defal na ma lu féete kaw la ñu am. Loolu defe naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëñ Tuubaa diggante ñett yi rek la nekkoon, amutoon am ñeenteel: Yàlla, alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ma ko waxee ci xasida waqaan yi ne soppi naa sama lépp jëme ko ci Yàlla, ànd ak alquran ak sunna mooy yonent bi. Wëlbati naa sama lépp, mosu cee jóg, waaye day yeesal waxtu wu ne day yeesal. Ilallahi bil qurani wa sunnati allati hadat nii saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Alquran ak boroomam, yonent bi, alquran wax tut na ko yoon ci xasaayid yi: liyashhad bi taadimiya wajhaka alkarim maa alkitaabi wa nabiyika alkarim annastani bika maa alkitaabi wa abdika nuuri bila itaabi. Dem na ba ne ñett yooyu nag sunu borom defal na ma ci lu mu defalul kenn. Am naa ci Yàlla lu ci kenn amul, am ci alquran lu kenn amul, am ci yonent bi lu kenn amul. Wax na ci xasida Nuuru Daare ne yow yama sama borom defal nga ma loolu ci sa jëmm, defal ma ko ci alquran, defal ma ko ci yonent bi. Kawwantali maa laa yura li gayrihi fii ko fi alqurani zarfi alxayri wa fi nabiyika wa abdika rasul. Kon loolu moom defee naa ñëpp teg nañ ci seen bët. Bu dee boroomam dafa xéeroon lool ci jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa xéeroon ci jaamu Yàlla. Lu ko ak noddu ma sa fekk day mel na xamatul loola. Yëkkati na baraada sax di xelli ataaya wala café, ba ñu noddi dafa wàcc baraada ba mu rot, day mel na ko àndut ak sagom. Noonu la meloon ci jaamu Yàlla. Am na Cheikh Alawi wax na ko ci An-Nafahatul Miskiya, te moom la muy wax da koo fekke. Nee na am na genn jullik tisbaar goo xam ne noddukat bi dafa yéex a ñëw di nodd ba sëñ bi julli si. Ba mu ñëwee dajeeg moom ci buntu jàkka ji ne ko waxtu wi di waxtu nodd la ko sëñ bi wax, dem julli ba noppi woo ko ne ko du ma benn takkal say bagage ñibbi fa nga jóge woon, wala jëf ju ñaaw ji bu ko fi defeeti. Te kooko defalul lu dul yeex a nodd, yeex a nodd rek la defoon. Noonu la xëy, noonu la meloon ci digganteem ak boroomam. Sëñ Bachir nee na lépp luñ koy liggéeyal, kak koy liggéeyal bu waxtu julli jotee bàyyiwut, buñ jullee ba noppi dañuy yàq lañ liggéeyoon lépp ba julli ba noppi defaraat ko. Nee na noonu la meloon. Sëñ Bachir nee na bëccëgu weeru koor ku wóorut sëñ Tuubaa daawul nangoo def loo dara. Loolu mi ngi ci biir Minanul Baaqil Qadiim, sëñ Bachir bind na ko, te moom la muy bind da koo fekke. Kon noonu la meloon. Dem bay ñaan boroomam naan ko nang ma may ma lay jaamu jaamu gu sax dàkk, fu mu mën a ne àdduna ak alaaxira na fa di jaamu boroomam. Te loolu am nay firnde, xar baaxee na tuuti, waaye am na kilifa ci kilifay dëkk bii, mag la. Nee na ma ba ñuy tabax jumaa ji, tabax bi jamonoy sëñ Fallu nga xam ne noppeegut, waaye biñ ci mënee julli, sëñ Fallu daa joxoon ndigal sëñ Mor Jaxate. Sëñ Mor Jaxate noddukat la woon ca Njaaréem, mu ñëw di noddu di julli di jiite waxtu yu juróom, maanaam boobu jumaa ji noppeegut, mooy noddu jiite. Waaye kilifa gu nee na moom daana julli ji fajar ca jumaa ja, waaye lu jiitu sëñ Mor di kàbbar daana déggub kàbbar, kàbbar boo xam da koy dégg mu mel ne sëñ Mor Jaxate ci kàbbar boobu lay ànd. Nee na teg ku dul sëñ Tuubaa borom kàbbar boobu nga xam ne moom nee na dégg na ko ay yoon yoon moom ci Tuubaa, nga xam ne sëñ Mor Jaxate muy jiite moom am na kuy jëkk a kàbbar mu soog a kàbbar. Damay defee ne xëy na kashf boobu la nit ñi amatul, waaye loola ba tey rek jàpp naa ne muy wéy. Sëñ bi nekkoon ku wakkiilu ci Yàlla nag, doyloo Yàlla lool. Gis nga ca xasida rek wasilatu rubo: yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Maa ngi lay ñaan yow sama borom, li ma lay ñaan boo ma mayee ma sant, boo ma mayul nag ma gërëm te muñ, ma gërëm te muñ. Ne ko laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni faltakun lii. Aw ma sikk sàkk ci ne lépp loo ma digal wala nga génn ma ca moo gën ci man, moo gën ci man àdduna ak alaaxira. Noonu la Sëñ Tuubaa doyle woon boroomam. Ne ko fa kullu ma aataytani fa xayru Id laa yajiu min karimin dayru. Lépp loo ma jox rek lu baax la, ndax ku baax nga te ku baax lu dul lu baax du jóge ci moom. Loolu la Sëñ Tuubaa doy la woon Yàlla. Bu dee alquran moom, dundam gépp da koo joxoon alquran, da ko jeexaloon takk ci alquran. Nee na: anta unsi sirran wa jahran dawaaman bika uthni ala al ilahi thanaa. Yow laay wettilikoo ci lu nëbboog ci lu feeñ ba faw, yow alquran. Anta kanzi dunya uxra wa jaahi, anta izzi yaa izza kulli labibi. Yaay sama daraja, yaay sama koom àdduna ak alaxira. Defe naa loolu kenn mënu ko weesu. Sëñ Bachiru nee na ci Minanul Baaxil Xadim, Sëñ Tuubaa jaamu yàllay guddeem mujj na la ci ëppoon mooy jàng alquran ak bind. Jaamu, nee na li ma fekke moom looloo ci ëppoon. Nee na waaye wax nañ ma ne mag la ko jiitu jaamu yàllay guddeem julli julli moo ci ëppoon ak dikar. Nee na waaye li ma fekke moom jàng alxuraan ak bind moo ëppoon ci jaamu yàllay guddeem moom Sëñ Tuubaa. Fu mu mas a nekk taxawal fa daaray kaamil, ñu fay saxal jàng alxuraan bis bu ne ay kaamil yu dul benn, di bind lu di ca boole, di jënd di ca boole, di bind lu di jënd. Ku koy bindal mu di ca mu lay jox loo xam ne kenn du xam na mu toll. Sëñ Moussa gis nga fa mu koy waxee, boo féetewoo di ko bindal mu féetewoo di la dundal, boo koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox. Noonu la Sëñ Tuubaa yittewoo woon alquran. Am na benn naar boo xam ne daf ne boroom alal bu téye alalam nay ci nanguwoo koo def ci alquran du ma ko faale. Ndax lan? Ndax li Sëñ Tuubaa man ci alquran. Maa in ubaali ida ma danna dul maali anni bi ujrati xatti almushafi alaali maa daama xawtul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliya almaali. Ne du ma faale ku ci nar a def, ku ci bañ a def alal, ndax lan? Li fekk Sëñ Tuubaa ngi fi di jël alal yi gën a cher di ko def ci alquran. Am na foo xam ne bind na fa Sëñ Tuubaa, bind na fa wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna kaadiba hadihi alxurufi jaalahu allahu sirra qawlihi inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu laxaafidun. Sunu borom bind na ne man maay mbóotu mii wax ne man Yàlla maa wàcc alquran te maa koy wattu. Sëñ Tuubaa nee na mooy mbóotum wax jooju sunu borom wax. Kon moom ci Yàlla la, ci moom la sunu borom di wattoo alquran. Mbiram yépp ci alquran la ko daa tontoo mbiram yépp. Sëñ Muxtaar Bintaloo, gis naa fi sëñ Abdou Lahad Lo, mooy maamam. Sëñ Muxtaar Bintaloo ci magi murid la bokkoon, di ku amoonub cër, ku amoon xaas ci Sëñ Tuubaa. Nee dafa am bis ñoom rek a mu dëkk ñoom rek, dafa am bis boo xam ne ki ma ko ki ma ki kilifa gi ma dégg mu nettali ko, nee na sëñ Mahamadan Lo ab taawa moo ko nettali, te nee na da koo fekke wala bàyyam nettali ko. Nee ci ñoom rek dafa am bis mu génn ne ca tokkoor booy féexlu, am ko koo fa fekk koo xam ne kalam la, di ko tooñ, naan ko: yéen murid yi, na ngeen xam ne li sunu borom di wax adhabtum tayibaatikum fi xayaatikum dunya wastamtaatum biha, yéen a ko moom. Maanaam bis penc daal lañ leen di wax mooy teraanga yi ngeen waroon am fii lépp lekk ngeen ko ca àdduna. Fii moom ay duma dong ngeen fi am. Ne ko yéen murid yéen a moom wax jooju. Sëñ Maxtar nee na xam naa ne day kaf, waaye wax ji nag jaaxal na ma, dugg na ma. Nee na bis ma am fu ma dem dugg saxaar, daje fa ak kaneen koo xam ne bokkul ci yoon wi, mu waxaat ma loolu même la ma koy waxoon, koo xam ne man mi kilifa ga wax na turam ma dégg. Nee na ma jàpp loolu nag ne xam naa ni nag boo demee kon xëy na lu ñuy waxtaan la ci seen biir. Nee na bu ma ñëwee njaarim nag wax ko sëñ Tuubaa nag, wax ko liñ ma wax. Nee na may bëgg a tudd turu kooka, mu ne ma fii duñ fi tudd ku fi nekkut, ndax barabu wóolu la, kenn du fi tudd ku fi nekkut. Ne ko waaye demal kaamil bee ubbi ko, loo ca fekk mooy seen tontu lañ leen di wax ëllëg, maanaam xoolal kaamil bee fekk ko ci. Nee na ma ubbee fekk ca udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbarun, dugg leen aljanna yéen ak seeni soxna. Kon loolu nee na sëñ kon al mbiram yépp ci alquran la ko daa tontoo. Xisam moo dafa alquran moom defe naa ne kenn musta dëgg ci àdduna ku ko def xar baax ju mel noonu, mooy sol nit alquran, sol ko ko te sëñ def na ko. Dégg naa ko ñaari kilifa yoo xam ne sëñ Chouaïb bi mii moo leen ko nettali, te sëñ Chouaïb Modou Fall ma ko dundoon moo ko nettali moom. Nee na ca gànnaar la woon, Modou Fall dafa ànd ak ñaari moroomam ñu ñëw di fekk sëñ Tuubaa, kenn ku ne am yitte. Nee na ñu def listixaar ci ne buñ ko teelee gis, ginnaaw sëñ bi daa jafe woon a gis, buñ ko teelee gis rek ñu xam ne la ñuy wut danañ ko am. Nee na bañ duggee rek fekk ko ci tokkoor bi, Muy doxantu. Sëñ Tuubaa fu mu mas a nekk dañ koy wutal lu mel ne barrière boo xam ne day dox diggante sengub kër bi, làkkub kër gi maanaam, ak mbedd mi, ngir bu bëggee doxantu dafa jaar, ndax nit ñi ni ñuy dale ci kawam buñ ko gisee. Nee na bañ agsee gisee ak moom, kenn ku ne wax sa yitte, ñee moom yittey àdduna li nekkati woon, ñu wax ko ko. Modou Fall nee na man ma ne ko daal alquran laa bëgg nga may ma ko, ndax damaa bokk ci giir goo xam ne ku fa mokkalul alquran doo fa tekki dara, soxna sax doo ko am, te gaawuma mokkal, te lu ma mokkal dama ko gaaw fàtte. Nee na sëñ bi jéem na maa delloo ay yoon ngir ma bañ a ma génn ci aajo jooju wut aajoy àdduna. Nee na ma ne ko man loolu laa bëgg. Mu ne ma demal diglu ma. Nee na ma dem ci biir kër ga ca daara ja, na fa ba ñuy séentu weeru koor. Nee na sëñ bi génn ci mbooloo mi fi ñuy séentoo weer yi ba gis ko, mu génn mel na am ko muy xool ba ma mu séen ma, ma séen ko, mu kobos ma, woo ma, ma ñëw. Nee na ba mu ñëwee mu ne ma amarani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mubarak bi an utiyaka alqurana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Ne ko yonent bi digal na ma ma jox la alquran nga man koo jàng, man koo firi, man koo tajwid. Nee na waaye joxuma bis boobu, dama bàyyi ma dellu ca daara ja. Nee na nafa ba weeru koor wi sori ba fàtte na ko, mu defal fàtte na ko. Benn guddi mu woo ko, mu ñëw ci am mbaar ci biir kër gi, mu toog, mu toog. Nee na mu làmb bët bi, laal bopp bi, ne ko iqra. Nee na mu tàmbali fatiha, tàmbali bopp baqara ba 20 bi jëkk yi jeex, allah yajidu ma yunfiquun. Nee na mu ne ma xif, ma taxaw. Waaye bu ne ko xif, 20 isib yam ko wax moom tari na ko, waaye baat ba ca topp rek du ko xam, innama sabil ya ca topp xamu ko. Nee na ma dem ca suba sa mu woowaat ma, defaat noonu, iqra, ma tàmbalee innama sabilu ba wallahu ya'lamu ma tasnaun, mu ne xif. 40 isib yi moom tari na ko, mokk na rumbux, waaye wala tujaadilu ja ca topp xamu ko. Noonu la meloon. Ca suba sa mu woowaat ko, mu defaat noonu ba minal jinnati wan naas. Mu ne ko aataytuka alqurana tilawatan wa tafsiran wa tajwidan, jox naa la alquran, digaloon na ma la ko jëkkoon a wax. Mu ne ko jox naa la ko nag nga mën koo jàng, mën koo firi, mën koo tajwid. Modou Fall moomu ko amoonub cër la, amoonub cër la. Amoon na ñi newoon ko sëñ Soy bu xamoon nañ ko. Amoon na doom ju góor joo xam ne Xadim la tuddoon. Mu masaan ñëw ci dëkk bi, sëñ Soy bu la koy dénk di dem ci dëkk bi di wër ay yitteel. Amoon na cër ndax ak xisab ak faatoo daa ñëw ci biir réew mi. Am na boo xam ne boori Ndar la ñëw, am na dëkk bu ñuy wax Takku Basaar. Dëkk boobu ba mu ñëwee ci buntu dëkk bi dafa laaj dëkk bi nu mu tudd, ñu wax ko ko, mu ne leen xal seen ngeen a am dëkkandoo ju baax. Lam leen di junj mooy fee lay faatoo ñu denc ko fi, loolu la leen di junj. Nee na ba mu duggee dëkk ba rek seen ko, gone yi dañ koo xàmme woon, daal di jóg di soow comme gone yi bu ñu gisee gan rek ni ñuy def. Fekk ci gëléem la war, bañ ko songee rek gëléem nga tiit daal di daw, ba mu tëbee mu daanu jiital loos wi faatu. Ñu rob ko ca dëkk boobu. Mu ne leen nga xam ne loolu la leen junj, ne leen xal sa ngeen a am dëkkandoo ju baax. Kon loolu Sëñ Tuubaa def ci moom yóbbee na ko cër bu rëy rëy rëy. Defe naa waxtu waa ngi dem, sëñ Murtada. Bu ko defee kon, waaye kon ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa def na woon, dafa waxoon mag ñi, mooy buy wax ak ma leen jàngal njàngeen wu neex a xam, daf na leen rabbul alamin dafa wër mbo jamiul alamin, gis ci man nga ma gën cee bëgg xayrul alamin, mu dem mu ne ko may naa la ko, man mawhub la, dañ ma may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, anta habibi yaa man xubbibi. Kon moom jaxa jàppe bopp mu alala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan yonent bi tudd ko fàttali ko ko mooy sama wéttal, mooy sama wéttal, mooy sama noflaay, mooy leeral sama xol, mooy leeral samay cër. Muhammadun dhikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati. Noonu la meloon ci yonent bi. Xaajub dundam at mu xaaj ko ñaari xaaj, juróom benn weer yëpp mu koy tagg, yi muy julli ci moom, salaatu sitta matxi sitta. Kon noonu la mel. Dem na ba ne liggéeyal ko moom yonent bi, liggéeyal yonent bi, lu ma bëgg ci laa koy ñoddee, lu ma ragal ci laa koy dàqe. Bi xidmatin libni abdillahi daafii ma wala jaalibi ma nuuta wa daafii ma nukfa min almihani. Noonu la meloon ci yonent bi. Dem nag ba ñett yooyu nag ñu boole ko moom ñuy lenn, ñett yooyu, Yàlla, yonent bi, alquran. Moom moo koy waxal boppam: damma xayaati ila xayaatillahi allahu daaxilan jinaan allahi, dammani al yawma ila al muxtaari maa kitaabihi bil iftixaari. Damamtali ilayka, wax na ko Yàlla, boole nga maag sa jëmm ak alquran ak yonent bi ñuy lenn. Damamtani ilayka bil kitaabi Wa bi rasulika bila itaabi. Kon foofu la mujjëg ñooñu. Ci la daal di nag ba mu gannaaw jëmmam jooju nag jëm ci Yàlla, ñi ko topp ñëpp ci Yàlla la leen jëme moom Sëñ Tuubaa. Am na bis mu yónni benn taalibe ci muur yi, ne leen: ku bëgg alal na seeti buur yi, buur yi àdduna yi ñoo am alal. Ku bëgg aljanna na jaamu ji Yàlla, moom aljanna. Ku bëgg Yàlla nag na ñëw ñu dem. Kon kim soxla mooy ki bëgg jëmmi Yàlla, kooku la sëñ bi soxla. Moo tax yoonu murit mu samp ko ci ñetti keno yi: al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Xam-xam bu wér ak jëf ju baax ak teggin, ay teggin yu ñu gërëm. Loolu ci la Sëñ Tuubaa tënk yoonu murit. Bu dee xam-xam, dafa bindoon benn leetar wax ca ne: digal naa képp ko aju ci man ngir jëmmi Yàlla na jàngi. Amartu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi wa tawxidi wa ahkaami altahaara walsalaati walsiyaam wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Digal naa képp ko aju ci man ngir Yàlla na jàngi diineem ba xam ni ñuy gëme Yàlla, ba noppee jàngi ni ñuy jaamoo Yàlla ci kaw suuf, xam attay laab, julli, koor ak yu dul yooyu, li nga xam ne war na mépp mukallaf na ko jàngi. Na leen nag warlul naa leen loolu, waaye ci kaw nag damay bind ay tawaalif yoo xam ne képp ku bëgg a jàng loolu dana ca nekk, te loolu def na ko. Wax naa ko njëlbéenu waxtaan wi, fànn gu ne rek ci lislaam, ci sharia, muy xam-xami diine, Sëñ Tuubaa bind na ca. Bu dee jëf ju baax, al amalu saalix, ci la daa yar taalibe yi, da leen daa tarbiya ci yëkkati seeni yitte, di leen tàggat ci xiif. Sëñ Mat Lamin nee na loolu ci aname yarinu Sëñ Tuubaa la bokkoon, ndax Sëñ Fall da daa wax ne këll këlëñ biir moom bu feesee rek defati dara dana jafe. Moo tax Sëñ Tuubaa xiif ci anam gi mu daa yare taalibe yi la bokkoon, ak di leen liggéeyloo liggéeyloo yu baree baree bari. Bi muy nekk Njaareem, Sëñ Bachir nee na néew na guddi guddi ñëw ba jàll te lu dul bu danañ fa defaraat, yëkkati lee, yëkkati néeg bee, tag fee, yëkkati lee. Liggéey yooyu la leen daa liggéeyloo. Moo tax Sëñ Abdou Lahad am na waxtaan wax ma ngi ca naan nelewi guddi ku ko xam gannaawam nga ko xam, ndax guddi gi lépp mi ngi wootee di liggéeyloo. Bu ko defee ak di tudd Yàlla lu baree bari, di jàngalu xasida yi, di saxal laab, di leen digal itam ñuy beru. Góor ñi duñ jaxasoog jigéen ñi, jigéen ñi noonu. Sëñ bi ci biir këram dafa wutoon jëmm joo xam ne koo am kàttan la, teg ko ca buntu kër jigéen ñi, nga xam ne genn góor du ko romb. Góor gu ko romb rek, bu soobee Yàlla moom da nga ko rëccu. Ku ñuy wax Sëriñ Yuqum Juuf moo doon borom kër Soxna Awa Sarr mi nga xam ne ci bëkk néegi jigéen ñi la bokkoon. Kooku la Sëñ Tuubaa dénkoon lu mel noonu. Kon moo tax ñi ko toppoon ñëpp, mag ñi, koo ci xool ak dundam rek day mat sëkk royukaay. Sëñ Tuubaa ci loolu la leen yar. Yi nga Sëriñ Qaadi Ma Jaxate Kala am na liggéey bu mu doon liggéeylu, Sëñ Tuubaa yabalal ko murid yi, yabalal ko murid yi ñu koy liggéey. Ba mu noppee muy seere melaw dongoy Sëñ Tuubaa yi, mu koy seere ne: murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim hatta yudannu maan marada. Nee na Sëñ Tuubaa dongam yi dañ leen a yar ba koo ci gis da ngay defe ne jarak la, ku biirul la di jëm hôpital di faju ji, ngir yar gu ñu leen yar. Waaye ñu am pas-pas lañ. Nee na doo dégg seen kàddu mukk lu dul bu dañuy jàng Alquran wala ñuy jàng xasida. Nee na duñ yéex a genn julli, du naafila, du farata. Waaye ànd ak loolu pëstéef la ñu àndal yoo xam ne bu leen Sëñ Tuubaa ne leen dem leen ca noonu dàq leen, ñu dàq noonu yépp wëlbati suuf ci seen kaw. Nee na pëstéef yooyu la dongoy Sëñ Tuubaa yi àndal. Bu ko defee nag la ca topp muy al adabul mardi, mooy ab yar. Sëñ Tuubaa ku fonkoonub yar la, ay teggiin. Daana wax ne kër gi yar bi, kër gi yar bi, ku ko yóbbu bàyyi woo fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbuwoo dara. Am na xutba boo xam ne daa woote ba xutba bi ayit ba mu jullee ba nopp, benn baat la wax: ab yar, ab yar, ku ko am nanga ko téye, ku ko amul nanga ko wuti. Wasalaam, daal dem. Kon loolu noonu la ko ab yar yittee la woon. Moo tax Sëñ Qaadi Ma Jaxate wane dongoy Sëñ Tuubaa yi: maa rafa'ul aswaati illa bi dikrihim wa ma axarul awqaati naflan, wa ma rafa'ul aswaata illa bi dikrihim wa ma axarul awqaati naflan wala farda. Ci loolu la leen Sëñ Tuubaa yar. Sëñ Tuubaa nag doonoon ab sunni yi boo xam ne mbiram yëpp da koo dëppale woon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbiram yëpp, mbiri baatinam wa ba mbiri zaahiram, lépp da ci daa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci loo xam ne taalibe yi dañuy jekki-jekki rek dajeeg loola, yëg ni Nga xam ne xam nañu tuuti ci siira, dañuy dem ba yëg ne ndekete doxalin wi, doxalin nii la yonante bi daa doxale. Sëñ ma Lamin Jóob Dagana nee na am na bis may liir benn téereb siira ci téere siira yi. Nee na ba gis ci ña daa bindal yonent bi, ña daa bindal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na ñuy 16 nit. Nee na sama xel dem ci ma xool ñun bindkat yi, ba ma xoolee ñuy 16 nit di limu kuttaab ya daa bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ma xool ña ko daa liggéeyal ci biir këram, ña ko daa liggéeyal ci biir këram ñuy juróom-ñeent, ca jenn jigéen nag ca bokkoon muy Ummu Ayman barakatul xabashiya. Nee na ma xool ñii liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir kër gi ñuy juróom-ñeent, jenn jigéen na ci muy Soxna Awa Sarr ma tuddoon léegi. Nee na kon loolu moo lay xamal ne Sëñ Tuubaa léppam da ko daa dëppaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañoo jëm ci di jeexal, waaye seere yi ñuy seere ci moom dañ ciy indi benn seere boo xam ne daanaka lépp a ngi ci biir, te ab noon moo ko seere, ab tubaab, muy Antoine Lasselve bi nga xam ne moom la ñu andi woon Njaaréem 1er octobre 1913 lañ ko fa andi woon, ngir rek muy gëstu Sëñ Tuubaa ba xam mooy kan. Tubaab yi dañoo yàgg sëñ bi, yóbbu ci géej gi, yóbbu gànnaar, yóbbu ci yéen Jolof, andi Njaaréem. Léegi nag jaaxal na leen te xamuñ nuñ koy def, tuumaal nañ ko lu nekk. Ñu bëgg a xam nag jëmmi Sëñ Tuubaa nag mooy kan ak lan moo di projet. Ñu yobal waajooju Njaaréem. Sëñ Basiiru nee na moom ma nga xam ne daa xam waaja fekk ko. Nee na waajooju ku naqare deret la woon, Antoine moom. Nee na ku amoon kàddu la nag, ku sawar la, doo xam ne koo xam ne daanaka du defloo kenn dara. Nee na waaye nag mënees na wax ne ku dëggu la, dëggu giñ mën a gi nga xam ne jikko la ci doomu aadama, ndax du feeñal mukk lu nekkul ci moom. Bu dee lu baax, lu baax lay doon, bu dee lu bon, lu bon lay doon, noonu la mel, du feeñal lu nekkul ci moom mukk. Nee na sëñ Basiru nii laa ko xamee, ñi ko xam ñeneen ñi ko xam ci waa Bawol ñëpp nii lañ ko xamee. Nee na moom nag dafa sàkkaloon Sëñ Tuubaa ci semaine bi bis boo xam ne àllarba jot mu ñëw dajeek moom, laaj ko ay laaj, sëñ bi tontu ko mu dem. Mu ne waaye daa mujj léeg-léeg day ñëw ci kër gi ci mbetteel, kenn du ko yëg, day yebal soldaar yi ñu jiitu, léeg-léeg mu yebal leen ñu jiitu di xotti sàkket yi, di dajji seng yi, ndax lan? Bëgg a fekk Sëñ Tuubaa rek ca meloom ba nga xam ne da ko cay bett ngir bëgg a xam mooy kan. Nee na am léeg-léeg am na bis boo xam ne sax daa yéeg cëppeelu ci biir kër gi, fekk Sëñ Tuubaa fam na, ngir rek bëgg a xam Sëñ Tuubaa li mu nekk lu mu doon. Nee na jëfam jooju nag Sëñ Tuubaa da daa maslaak moom. Jëf ji li muy metti metti, xam nga kuy ñëw sa kër bett la, di dajji say seng, di xotti say sàkket, fekk la ba fa nga nekk ci kilifa gu toll na Sëñ Tuubaa. Waaye sëñ bi loolu lépp day maslaak moom. Taalibe yi buñ koy jàmbat naan ko tee nga ñaan ñu tuxal ko, déplacé ko, wala nga ñaan ko Yàlla ba duutu ko tal. Nee na sëñ bi day mooñ ne leen kii de li ko fi indi du dara lu dul far tuuma yi ma tubaab yi tuumaal, setal ma rek moo ko fi indi. Nee na tubaab yi nii muy jëflanteeg sëñ bi ba noppi sëñ bi naan setal maa ko fi indi, loolu ñoom ñëpp loolu jaaxal na leen booba. Nee na waaye 3 weer la ca teg rek tàmbalee di bindi rapport li mu xam ci Sëñ Tuubaa. Lam jëkk a bind nee na bokk na sëñ bi su dafa jëkk ne sax, dafa jëkk ne bett yooyu mu daa bett Sëñ Tuubaa bi fadlillahi, ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam, musta fekk Sëñ Tuubaa ci jëf juñ munta nettali. Nee na musu koo fekk sax ci loxoy neen, nee na musu koo fekk sax ci mbiri àdduna. Mbiri àdduna benn da ko fekk muy jàng Alquran wala muy bind wala mu nekk ci yeneen yëfi jëfi jaamu Yàlla yi, yi mu ko bett yépp ci loolu la koy fekk. Nee na ba mu tàmbale bind rapport nag daf ne sëriñ bi nattu naa ko, sonal naa ko, fitnal naa ko, waaye li ma mën a wax daal mooy jëmm la joo xam ne léppam léppam diinay lislaam la. Loolu la leen wax. Am beneen rapport boo xam ne nag moom la mujj bind, nga xam ne lu bari andi na ko ca, bokk na ca nga xam ne 22 octobre 1915 la ko bind. Ne leen maa ngi leen di gaaral fii li nga xam ne seetlu naa ko ci mbirum Sëñ Tuubaa mii ni ngeen mi ngeen ma doon seetluloo. Saa bu may waxtaan ak moom di ko tudd yi ñu koy tuumaal ci xeeti nga wuti ngànnaay ak dal ci kaw, nee na daf may wax ne buuri àdduna yi ma nekkaloon fii ci réew mi tu ñaaw njorto yi rek lañu amoon ci man ñoom it. Dangeen tudd Lat Joor, Alburi ba ci Tañ Tañoor, buuri Kajoor ak Bawol ak Jolof, waaye seen ñaaw njort mujj na lépp dañ ba set, ñu xam wax ñu xam may kan nangul ma. Kon mi ngi leen di junj na yéen it foofu rek ngeen jaar. Antoine teg ca waxtu bi ne leen mboolem boroom xam-xam yi ñoom ñëpp nangul nañ ko niveau bu kawe bi mu am ci langue arabe moom Sëñ Tuubaa. Ne leen fànn lislaam yi moom ni mu ko xamee moom jaaxal na réew mi, Kenn ci réew mi melu ci ne moom. Nee na ni leen waxtoom yépp nag ci jàng alquran ak jàng ak jàngale ak jaamu Yàlla ci la ko jeexal. Neen sëñ Basiru nee na lim ko fekk bett lépp ci loolu la koy fekk. Naar bind na loolu moom Antoine tubaab bi bind na loolu ci rapport bi. Ne leen boroom xam-xam yi ci réew mi day daanaka ñoom ñëpp nangul nañ ko wilaayam. Ñoom ñëpp sax nangul nañ ko ne mooy ki gën a ragal Yàlla ci kaw suuf, moom sëñ Tuubaa. Ne leen loolu nangul nañ ko ko. Ne leen am na ci jagle nag ak ci ngëneel ak jikko yoo xam ne kenn melu ca na moom. Te loolu mën na koo seet ndax lam ko daa bett di ko tooñ te musta gis ci moom xam-xam xar kanam buy wane na mer na, moo tax mu ne leen am na ci jagle ak ngëneel yoo xam ne kenn amu ko. Ne leen benn bis invité naa ko sama kër, tubaab bi ne leen invité naa sëñ Tuubaa sama kër bis. Ba mu ñëwee ma tàngalal ko café. Nee na jumtukaay muy matériel bi may defaree café gi nag da koo yéem lool. Matériel boo xam ne Russie lañ ko jënde la jóge. Nee na ma tàngalal ko café, waaye bi ma ko xellee nanguwut a naan. Nga xam ne dama koo ñaan sarxa ko ba mu nangoo naan. Waaye nanguwul ma def ci suukar itam, ndax sun suukar si du ko jëfandikoo, da koo naan noonu. Waaye ba mu ko naanee, naan tubaab bi ne moom nag mel na na jagle yi ko Yàlla jagleel xam na ko, xam na boppam. Ndax ba mu naanee ca kaas boobu daf ne ma bu ci kenn naanaat sama gannaaw, loolu la ma wax. Nee na ba mu noppee nag jumtukaay yi ma doon defaree kafe gi itam ko noonu yéem ngir ni mu mel, ma jox ko addiya, ma jox ko addiya. Waaye ba mu ko yóbboo ca suba sa mu yebal taalibeem mu ñëw indil ma xaalis muy njëgu matériel boobu ma jox di ma ko fay. Nee na ma bañ, ne ko addiya la. Nee na taalibe bi ba ma waxee wax ba sonn, lam def mooy daa jékki-jékki sànni ko ci taabal ji dem yoonam. Taalibe bu Sëñ Tuubaa yónni moom noonu lay def. Naa tubaab bi nee na ba ma xoolee xaalis ba, ba ma leen di misaal njëg gi, maanaam li mu bëgg a wax ci waxeenu fii jamono toll, def na leen bagage yi maa ngi ko jënde woon 80 000. Te ba ma xoolee xaalis bi ma yónni mat na 300 000. Loolu la ko Sëñ Tuubaa jox. Nee na jéem naa ko wax lu nekk ngir mu téye ko ne ko àddiya la, waaye nangu ko. Nee na tubaab bi teg ca nag lu am solo, ne leen man day óoma sikki sàkk ci ne taalibe Sëñ Tuubaa yi, murid yi ko topp, ñoom ñépp buñ maase woon di def lim leen digal, kon wenn ay du am, musiba du am, jàmm rek ay am, ndax ñépp danañ jub. Kon képp ku jàdd ci taalibe yi, jàdduk boppam la, waaye du lu Sëñ Tuubaa digal. Loolu tubaab bi seere na ko. Arab na day wax ne, am na waykatu arab bu ne: shahida al anaamu fadlihi xatta al ida wal fadlu ma shahidat bihi al aadaau. Noonu moom bu seere lu baax rek, loolu dara gënu koo kawe ci seere. Noonu bu seete lu baax. Kon sëñ Murtada, xanaa tomb mujj bee ci des mooy xikam yeeg dénkaane yi ñu tënk ci tuuti. Bu dee ci xikam, Sëñ Tuubaa daana wax ne xam-xam ñaari xaaj la: al ilmu naafi wala ilmu daafi. Xam-xam buy jariñ, xam-xam buy lor, xam-xam buy jañ maanaam. Mu ne leen xam-xam biy jariñ day wommat borom ba dugal ko aljanna. Xam-xam biy jañ nag day na jañ borom ba dugal ko sawar. Loolu daana ko wax. Daana wax ne bépp ànd boo xam ne Yàllaa tax, mujj ga alhamdulillahi rek lay doon, santante. Mu ne waaye bépp ànd boo xam ne lu dul Yàllaa tax, mujj ga inna lillahi, musiba rek a ca mujj. Kon képp kuy ànd ak nit na ànd ak moom te Yàlla rek a tax. Waxoon na ne lépp luy àggale ci Yàlla buntu la, lépp luy àggalee ci lu dul Yàlla xijaab la, kiiraay la, day dox sa diggante ak sa borom. Dañ ci waxoon na loolu. Waxoon na ne àdduna wana na gannaaw, kenn du ko dàq ba jot ko. Àllaaxira nag wana na kanam, ku ko dawit doo ko raw. Kon nag loolu la defe naa boroom xel la muy xam mooy day wan gannaaw àdduna jublu àllaaxira mi nga xam ne mënoo koo raw. Daana wax ne jullit bi dafa nekk ci diggante ñaari kaso yi, kasob sharia ak kasob xaqiqa. Kasob sharia moo lay tere mboolem mooy zahir yi naqari Yàlla, ñëpp xam ko. Mu ne kasob xaqiqa moo lay tere mooy baatin yi, li nëbbu ci xol yi, rëy ak kañaan ak yu demee noonu, mboolem sikki xol yi. Nee na kasob baatin moo la cay tëj kasob xaqiqa ba doo ca xuus mukk, doo ca dugg. Bu dee ci ay dénkaaneem, am na taalibe bu mos a dénk ne ko: dénk naa la nga ragal Yàlla. Nga xam ne dénkaane bi moom day valable ci taalibe yépp. Dénk naa la nga ragal Yàlla, tey sàmmonteeg ndigale Yàlla yi ci di ko jëf, ci di ko jëfe, tey sàmmonteeg tere Yàlla yi ca di ko wattandiko, tey ànd ak teggin sa kem kattan. Teggin lu ñoroon Sëriñ Tuubaa ne ko ay teggin lépp loo xam ne dalut ci sa kaw ci musiba, teggin da koy fekk. Ay ñaawteef loo ci amagu, teggin da koy fekk. Lu fi lu nekk ci yow boo amee ay teggin mu nëbbu ko ba kenn du ko gis. Sëriñ Tuubaa daana soññee ci loolu.
Daan na wax ne barke ci ragal Yàlla ak teggin ci lay juddoo. Ragal Yàlla ak teggin, képp ku ragal Yàlla ànd ak teggin, benn ñu barkeel ko ci zahir wala ci baatin, wala ñu barkeel mbiram ci zahir ak ci baatin. Kon ragal Yàlla munta ñàkk. Kon loolu bokk na ci. Comme bu ko defee nag, dénkaane bu mujj bi Sëñ Tuubaa bu mujj dénkaane nga xam ne ci la ñuy tëjee, mooy bi ñuy wax xutbatu wamsash. Xutbatu wamsash, Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana me ko fekkee da koo bind ne bi mu fii bëgg a jógee di dellu ci boroomam, Sëñ Tuubaa mooy gaaw bi mujj a fekk ci àdduna di 16 fan ca weeru Tamxarit ca ngoon. Nee na Sëñ Tuubaa dafa woote ca tàkkusaan di waar mbooloo mi. Bokk na ca lam leen wax: ayyuha nnaasu ubudu rabbakum alladi atlaqakum li ibadati. Yéen nit ñi, jaamu leen Yàlla mi nga xam ne jaamu ko dong tax mu bind leen. Ne leen bokk na ci àq ji ngeen ameel Yàlla, Yàlla mi nga xam ne xamal na leen li mu bëgg, li mu digle, te la mu digle bu ngeen ko toppee mu dugal leen aljanna. Àq ji ngeen ko ameel bokk na ci ngeen topp ko tey jëfe ndigalam. Loolu moo leen di mayu texe, texe goo xam ne texe abadiya lay doon. Tegal leen ci ne leen Yàlla mi nga xam ne moo leen xamal ay tereem, te ay tereem ku ko bàyyiwul mu yóbbu la sawara. Yàlla moomu àq bokk na ci àq yi ngeen ko ameel mooy ngeen xam li mu bañ, tere ko, ngeen di ko wattandiku. Sëñ Tuubaa teg ca ne leen dénk naa leen ngeen teg seen bët ci ñaar yi, ñaari masala yi: xam li ñu leen digal di ko jëfe, xam li ñu leen tere di ko bàyyi. Ne leen xam-xam ñu jëkk ñaak ñu mujj ñi yépp ngi ci ñaar yooyu: xam liñ la digal di ko def, xam liñ la tere di ko bàyyi. Ne leen farlu leen ci ñaar yooyu. Ne leen farlu leen ci julli juróom ak saraxe ak ñaan Yàlla. Sëñ Mat Lamin nee na ca loolu la nekk ba waxtaan woowu jeexee, mu dellu ca biir. Waaye ba timis jotee dafa delsi jiite timis. Nee na ba mu jiitee timis ba sëlmal, woo ma. Sëñ Mat Lamin nee na mu woo ma, moom mi bind moo ne Sëñ Tuubaa moo ne ma jàngal boppu Baqara. Ma tàmbali alif laam miim ba ci wa ulaayka humul muflixuun. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma attey jullit yaa ngi noonu, dañoo mel na ndab loo xam ne dañoo ubbi kaw ga, fatt suuf ga, loo ca def mu toog ca. Maanaam loo ko wax mu dégg ko, loo ko waar mu dégg ko. Ab jullit dëgg day dégg waar. Jataay yi loolu lay jariñ. Sëñ Saalihu am na ko ne ma daana digle naan dee leen teewee muxaadaraat yi, dee leen ko teewee ndax am jàngale la. Nee na ab jullit noonu lay mel, day dégg te day téye. Ne ko jàllal. Nee na ma jàll ba ci walahum adabun azim. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma atte yéefar yaa ngi noonu, dañoo mel ne ndab lu ñu fatt kaw ga, loo ca def it day génnaat, dara du dugg. Ne ma jàllal, ma jàng, ma jàll ba ci wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Mu ne ma taxawal, ma taxaw. Mu ne ma attey naafeq yaa ngi noonu, dañoo mel ne ndab lu ñu ubbi kaw ga, ubbi suuf ga, booy dugal, booy sotti day mel ne mi ngi dugg, waaye lépp day génnaat. Noonu la naafeq mel. Sëñ Tuubaa wax na leen loolu ci daal leen cee teg maa ngi leen di yee ci ne Alquran boo gisee mu naan bi maa unzila ilayka, di tagg jullit yi naan yonente bi jullit yi ñooy ñi nga xam ne gëm nañu lañ la ma wàcce ci yow. Sëñ Tuubaa ne loolu mooy Alquran, Alquran la wàcce ci moom. Wa maa unzila min qablika, ne leen mooy ye jiitu Alquran ba ci Alquran. Nee na sëñ bi ne leen nag xekma bi tax Yàlla di wax lii ne jullit yi dañuy gëm Alquran, gëm ya jiitu Alquran, ne ñuy gëmee yonent bi, gëm yonent yi ko jiitu woon. Nee na lam ci jublu mooy moytuloo jullit ñi parparloo. Kon loolu itam ñu xam ne parparloo ci li Sëñ Tuubaa mujj tudd di ko tere ci la bokk. Te jamono ji ku ne xam na ne lu tasaaroo la. Bu mbir xewee sax kenn du xool dëgg, kenn ku ne la muy jëkk a xool mooy fam far, fam far rek daa di féete foofu. Loolu nag du melow murit. Sëñ Mat Lamin nee na nag sëñ bi daal di nëbbu bëti murit yi, waaye génnut jàkka ji ndekete, ndax ba gee jotee jóg na jiitewaat gee, jiitewaat gee. Sëñ bi moom xam nga diiru dundam mooy jiite ci jàkka ji. Sëñ Mat Lamin nee na du wuute mukk julli mbooloo, laa laylan wala nahaaran, laa xarran wala bardan, laa saxwan wala xayma. Dara munta tey Sëñ Tuubaa dem ca jàkka ji jiite ji. Nee na ba mu jullee gee nag, nee na julli gee gii nag ba mu delloo ba suba jotee dellusi na jiite suba. Nee na suba ak dimanche jooju nag dibéer moom la mujj jiite mbooloo mi moom Sëñ Tuubaa. Ca la fatu nag suba ak dimanche ko gisaatuñ ko, ba ca altine ja kenn gisaatu ko, ba ca talaata ja xam nga Cheikh Moustapha ca la jógee ñaaxee ñëw njaareem ba ñu xamal ko ne ko sëñ bi yënguwut, ba nem ñëwee ci biir kër gi ànd ak sëñ Mat Lamin ak sëñ Maxtaar Sylla ñëw ba fekk sëriñ bi fi sunu borom dogal la mu dogal ci moom ci njaareem, ñu jële ko fa nag Yóbbu ko Tuubaa ci guddi àllarba gi nañ ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Murtada, xam nga ne ci siira guddig àllarba lañ jébbal yonent bi boroomam. Guddig àllarba ko lañ noonu lañ ko defalee yonent bi, noonu lañ ko defalee Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Moo tax sëñ Mat Lamin marsiya bi biñ jëkk def ci moo ko bind, ma ngi cay wax ne: ala innahu in gaaba anna bi jismihi fa ma gaaba anna xayruhu xayruhu almutajaddidu. Buñ gisatul jëmm ji it, yiw yu baax yi mu def ci noonu te waxtu wu ne muy yees moom, waxtu wu ne ñu ngi janoog moom, muy xéewalam yi munu defal. Sëñ Tuubaa nag, ku xam ni ma waxee jëmmam, ku xam boppam la, xam mbiri boppam, xam mbiri muridam. Ano bi si gànnaar mu tàllal loxoom nii ne: sama mbiri bopp ak mbiri samay taalibe, maanaam sama mbiri bopp ni mu ma leere ak fa ma jëm ni mu ma leere, sama mbiri taalibe fa ma leen jëme ni mu ma leere, ni ma sama rëddi baaraam yi leere na wala ma leere. Loolu la wax na ko bis: fa ma jëm ak fa ma leen jëme, ni ma sama rëddi baaraam yi leere la ma leere. Daal cay joxe firnde, juróomi firnde la joxe, dama indi ñaari rek. Bokk na ca ne leen diir bu gàtt danañ jóge gànnaar dellu ci réew ma. Ne leen diir bu gàtt ku fi des yaa fi bàyyi sa bopp. Teg leen ca ne leen fii ba ñuy dellu nag kenn du fi faatu. Nga xam ne nit wopp na fa ba ñëpp naago ci moom te daa jógaat wér pa rek. Ba noonu ma ko waxee woon, firnde joo la leen jox ci loolu mu leen nattili. Kon daal ñoo ngi sant bu baax Xurratulaay ni leen sant. Ñoom am nañ yéene ci waxtaan wi, ñu nit am nañ ci yéene. Lu ci des rek ci manin wi la, waaye yéene ji moom amul fu muy yem. Ni ma ko waxee léegi bi may tàmbali, Cheikh Mountakha sànq rek dama ko tudd jataay bi, ne ko jëmmi Sëñ Tuubaa lañ cey jéem a xam le. Mu ne lu ko mat la, ndax luñ ko gën a xam, luñ ko gën a xam di gën a mucc. Kon nag mucc ko Yàlla na ko ci Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.